Aaya ji muy ayatul kursi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp ku sax ci jàng ayatul kursi yu gannaaw julli gu nekk, dara du dox sa digganteeg àjjana lu may dee. Wax na ne boo demee booy tëdd ci salal nga jàng ayatul kursi yu, Yàlla dana la wattu ci seytaane, wattu ku nekk ak yow ci néeg, wattu sax néeg yi nga xam ne kër yi nga xam ne ñu nga la wër. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bàyyi woon tàndarmaay sarax ci loxo Abu Hurayrata, muy koy denc. Ba guddi jotee am sàcc bu ñëw pour sàcc, Abu Hurayrata jàpp ko. Mu ne ko: maa ngi lay lentulu ci Yàlla ba ma dootuma del siyaat. Abu Hurayrata ñëwal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci suba. Ba mu agsee rek, yonent bi ne ko: yow Abu Hurayrata, nu sa jar-jar ba def, nu sa waaja def? Mu ne ko: daf maa defal ne dootu delsi. Yonent bi ne ko: waaye dana delsi. Ci guddi ñaareel gi Abu Hurayrata gémmentu, sàcc ba del siyaat. Ba mu bëggee jël ci sarax tàndarma ji, Abu Hurayrata jàpp ko. Mu ne ko: yow danga maa joxoon defal ne dootoo ñëwaat, léegi nga ñëwaat. Mu ne ko: jéggal ma rek ba ma dootuma delsi. Mu bàyyi ko. Ba mu xëyee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: Abu Hurayrata, nu sa jar-jar ba def? Mu ne ko: fa maa dëxal ne dootu delsi. Yonent bi ne ko: dana delsi. Juddi ñetteel bi mu delsi at. Ba mu commencé ñëw di tibbu bëgg a sàcc, Abu Hurayrata jàpp ko, ne ko: yow xuruj kan nga, bët bu set nga joxe kóllëre goo xam ne doo ko sàmm, ne doo delsi te da nga delsi at. Mu ne ko: jéggal ma rek, danaa la xamal loo xam ne boo ko waxee, boo ko jàngee rek, Yàlla musal la ci seytaane. Mu ne ko: loolu lan la? Mu ne ko: ayatul kursi. Ba mu xëyee mu ñëw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: lu sa jar-jar ba def? Mu ne ko: daf maa xamal dara ne loo xam ne bu ma ko jàngee njëkk may nelaw, Yàlla wattuma ci seytaane, moom mooy ayatul kursi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: sadaqaka wa huwa kazubun. Ne ko wax na la dëgg, waaye dafay fen. Dafay fen gi mooy moom bu gëmoon Yàlla gëm ak gu toll noonu, moom du def la muy def noonu. Fen danañ ko wax ci loo xam ne nii duut ne lu xuuteeg lu xam la, waaye danañ ko wax ngir xuuteeg li nga gëm. Ida jaaka almunafiquuna qaalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu inna almunafiqina la kaazibun. Li ñu wax dëgg la, Yàlla ne dëgg la, ba pare Yàlla ne dañuy fen, mooy ne ñoom la ñu wax gëmuñ ko. Kii tim bu gëmoon lii muy wax ci ayatu kursi, gëm loolu, kon dana topp Yàlla, kon du sàcc. Wala bu demee ba def ko benn yoon, kóllëre ñetti yoon ngay joxe kóllëre di ko fecc, ku kay ku gëm Yàlla du ko def. Bàyyi ne ku tudd jàng ayatu kursi ci aajo 313, limi adadu rusuli adadu jeysh ahli badrin, Yàlla dana faj sa aajo, aajo ju mën a nekk. Ku ko jàng 50 yoon njëkk ngay tëdd, Yàlla dana la musal ci jinne. Tudd nañ ci ay ngëneel yi moom ayatu kursi, ngëneel yu bëree bëree bëri. Dañuy wax ne dafa am waa joo xam ne dañ ko waxoon ne ko ayatu kursi daal boo ko jàngee sa bitig bi 313 rek, sàcc du fa dugg, dara du fa dugg. Moom xamul sax ayatu kursi, muy xëy rek di wax ayatu kursi, ayatu kursi, ayatu kursi. Am ku ñëw bugg sàcc ci bitig bi, manta àgg ci bitig bi. Ñu ngi koy laaj ne ko: yow loo doon jàng? Mu ne ayatu kursi. Ne ayatu kursi lan la? Mu ne ayatu kursi, ayatu kursi. Pas-pas baa ko dimbale.